Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ci arène nationale dimanche 5 novembre 2023. Le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na. Dara amagul.
Ñu egg kër ga incha Allah.
Ay Ndiouga Dia, loo ma waxoon?
Nee la woon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën.
Dëgg la.
Combat Pokola ak Igakou de waxal naa
Sa Touba, Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi?
Jërëjëf Serigne Touba. Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikh.
Sa waxoon nga ni combat bi du yàgg. Sa waxoon nga combat bi du yàgg. Fan nga ko tegoon?
Amin barke Serigne Touba. Amin, amin barke Serigne Touba. Sant nañ bu baax a baax.
Allo Demba War.
Bu baax.
Sa Touba.
Dama ne du ma ko may, da nga dof xanaa yow. Ah, yow ay wax. Kenn du nday yow.
Waxoon naa ne bu lamb ji jàllee góor du ma yàq. Barke Serigne Touba.
Waxoon nga ne gure du la yab.
Xamul rek xamoo ko.
Ah.
Waaye billaay ku ma mus a yeb ak lu ma waay mën a wax.
Waaw.
New naa la tey jii la 5.
Ah.
Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk. Grand, da nga ne woon Ama Baldé. Waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon? Fan nga ko tegoon? Sa
Parce que ci liñ ko yaakaar.
Ndeysaan.
Serigne Touba daf ma koo dénk. Man du ma ragal barke Serigne Touba. Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma
Tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb.
Jërëjëf.
Oh.
Sant nañ.
Mais Kobe da ngay gaaw.
Sa sama xarit.
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am lu ma suñu borom may. Déggoo ma de 10 combats. Grand Iba Kane. Darajay Maam Marema Sey. Borom daaru Noreyni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama. Ci bëre ci xeex. Yow grand xam nga Modou. Yaa ko yar, yaa ko débuté. Luy loolu.
Dëgg la.
Bu dee bëre.
Waaw.
Moo da koy lekk.
Waaw.
Bu dee xeex. Bàyyi ko Modou. Mystique lañ yaakaar. Dama ne. Xar baax a mën xërëm.
Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ.
Takkul woñ.
Mais fu ñu fàtte Yàlla. Rabbi sama waatu wa maa.
Wallahi.
Saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def indi Modou mu daan.
Lépp Yàlla la.
Saa lan nga dundee ndam li tey?
Sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax.
Saa nga indi Modou takkul gàllaaj, takkul gàllaaj ñu daan.
Di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu la ñuy gërëm Père Dogal?
Moom xam na, ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na, ñun xam nañ.
Eh eh, lan la?
Li daan mbër mi ñëw fii Père.
Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ouais. Ah, Modou Lo, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Dëgg la.
Ama Baldé,
Allez.
Modou aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire. Il n'y a pas de divergence. Mieux que Yékini, mieux que tout le monde. Vive Modou!
Vive Modou.
Modou
Lo! Couronne bi nelaw yi na Parcelles.
Waaye sagu nañ.
Mami Sango.
Yàlla rek a fi nekk. Ku dul Yàlla neen la.
Ibulaay.
Ànd bi moo rafet. Xol yëpp ànd. Sell. Ñu bokk lépp.
Comme ni ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñun suñu 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, gis nañ li ngeen taxawoo Modou, jërë ngeen jëf.
Mais Ibrahima, eh Laye Pythagore, looy wax?
Waaw mais jaajëf. Waaw mais Iba kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Wallahi te comme li ma doon wax rek, yow xam làmb Xam nga lu tax may ne da nga xam làmb?
Ah, lu tax nga ne damaa xam lamb? Waaw,
Dama déglu sa benn interview ak benn waay, nga wax ko loo xamante ni nii ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
waaw. Aha, aha, aha.
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
Dëgg la, loolu la,
Yàlla nag moo fi ne, Yàlla may nañu ndam.
dëgg la. Waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Yow yaay làmb, yow yaay làmb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Ma wax la benn affaire.
Ah, waaw, ah, waaw,
Ama Baldé dafa respecté wul Modou. Xamul ku muy bëreel. Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
dëgg la, waaw, waaw, aha, aha,
Modou moo ko jiitu si làmb, moo ko ëpp physique, moo ko dàq bëre, ëpp ko moyen. Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
dëgg la, waaw,
Mbër pour nga respecté ko, boo ko respecté wul doo ko daan.
dëgg la,
En plus li ko gën a trompé, Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom.
aha, waaw,
Boo xoolee Modou amul lenn lu mu takk, dafa ñëw pour athlète ak Ama.
dëgg la, wala duma na ko daan na ko.
Te bëre naa moom, duma na ko daan na ko.
Pikine, mbëru Pikine du ñu daan, mbëru Pikine du ñu daan, ñoo mën ñoo ba doole.
Mbëru Pikine du leen daan. Ndeysaan, ah, ndeysaan, Boy Niang des.
Pikine mbër du ñu fa daan. Boy Niang moo des. Ñëpp
Foo rek dañu doon foo rek, kon dañu kontaan nii rek simplement.
Ah,
fa leen màggee
Foo rek si làmb nii.
ndeysaan, aha,
Pikine leen màggee jàngee bëre. Pikine leen jàngee bëre.
Kii ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego, ñun Modou la ñuy topp.
ndeysaan,
Takkul, naanul, diwul.
ndeysaan, aha, waaw,
Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom. Modou dañoo miinoon ci moom mu tagg xajam.
waaw, aha, dëgg la, ndeysaan.
Ñun stress boobu rek lañ amoon. Barke alxuraanu karim, Modou wàccoon naa ñun, wàccoon naa ñun.
Modou le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes. Wala fair play la, fair play. Modou Lo le double roi des arènes. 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 Modou Lo, Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Dañuy wax nii mais buñ tëjee barrière da ngeen di noppi.
Dégguma.
Waay.
Modou Lo Boy Niang deuxième round.
Wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw diggante Modou Lo xarañ Lo ay ba Njaay ak Fandeen li ko dale Tiwaawan.
Modou Lo Boy Niang.
Modou Lo buur la ni woo baayam moo ni yaayam ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam ki ñaan jóg maamam buur la yaaram loo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum tay ba Njaay, ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen ngañ dem baak wali mata bu gënis naa ma way ngañ dem baay ba wali Njaay atoor
Dara amagul. Modou Lo Boy Niang dara amagul. 5 minutes de combat. Li ma ragaloon moom laa ragaloon. Mooy avertissement day deuxième avertissement Ama.
Sama doom jee li nga doon da koo doon gasoo benn sa baay gasoo jogale doomi xaali ay waay gasoo waay ñaata yooni bay ci laay sara falay saay asa falay baay man samba mi defa joobi des colom bakkan doom bi dina mel ne calaw ba siin damel maa joor damel ba mama xore jokuli damel de ceefu njoog maxane Yaaram loo maama
Le roi des arènes.
Yàlla na la Yàlla.
Le roi des arènes.
Fay naa la.
Ak looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais li ma la waxoon rek, bokkul ak ñoom, bokkul ak ñoom école.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad. Chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma.
Waaw.
Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma vaar.
Waaw.
Dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom, li nekk ci moom nekku ci.
Dëgg la.
Barke alxuraan.
Merci. Modou da ngay bàyyi làmb xanaa. Modou da ngay bàyyi làmb.
Loolu du waxu léegi.
Papis, Papis, looy wax ci victoire bi bokk? Papis, Papis.
Modou lii la Modou loo wax ci bëre bi xeetu bëre bi nga bëre. Waaw, bàyyi mu wax. Modou Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci sees bi am ci ñaari ndam bu ci des léegi nooy def ak xale yi. C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal huitième but bi tey la dugal.
Maire de Pikine.
Ah.
Modou da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Kan mooy président?
Moo dañoo liggéey moom. Moo dañoo liggéey, dañoo tëju de. Moo dañoo tëju.
Ci entraînement la xam
Franc nga ni.
Lii rek moom la am, lii rek moom la am. Moom
Ndox bi, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
xam lu ma gën a neex moom.
Ngàcce galama ñoom. Ndox bi, ndox, ndox, ndox. Xaaral, xaaral, moo doon wax lu am solo.
Tey ci maa ci bëgg a mais li may wax sama siyaar bi passé rek.
Baba, baba. Ndox bi, ndox bi, ndox bi. Kay.
Am na yoo xam ne bu ko amee
Waaw.
te ñoom da ngay def benn ñu la koy ñaar.
Waaw. Waaw.
Dama leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di jiitu moom parcelle yëpp ak suñu mag yi ñoom papa.
Barki Serigne Touba Waaw.
Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna.
Amiin waay Modou.
Franc Yàlla yërëm ko, defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Yaa gore Modou. Waaw.
Moo parcelle yëpp.
Yow rek laa.
Luy doxale réew mi kanam ci la nekk. Macha Allah, ñaari loxo takk tubay, waaye ñaari loxo mooy takk sër. Asu yaa bëgg Bour Gueweul ba mu jeex, yaa bëgg waa Kédougou, yàlla la Yàlla defal jàmm.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
Li nga bëgg ci Kédougou, yàlla la ko Yàlla defal jàmm.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des arènes.
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def.
Déedéet.
Te kenn du ko def.
Dëgg la.
Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Modou Lo lu ko dese maintenant?
Ndiaye Diatta Ndiaye,
Ñun deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ.
Ah. Ah.
Deseluñu dara.
doomu ndey Ibrahima Ndiaye,
Kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo wala?
doomu ndey Cheikh Issa Ndiaye borom Thiassi, yow yaa yor
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
garab yu baax ngóor a kekk
Waaw.
C'est un très grand champion.
ñaata.
Un très grand champion. Yow keneen roo mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu.
Modou Lo,
Félicitations.
Mansour, amoo crainte mu bàyyi làmb?
le roi des arènes.
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Boy Niang, il n'est pas démérité,
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo ci wax.
il n'est pas démérité.
Ah.
Bëre na